Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi iksinil akdaara yàllaaw salfi baqaa bi li fiika yàllaaw. Bismillahi ikfinil akdaara yàllaaw salfi baqaa bi li fiika yàllaaw. Yaa man lawol amru yaa man laa sharika lahu wasiwa ma.
Waaw, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, jëwriñ, ñu ngi siyaare tey santaat bu baax. Man la jëwriñ universel Latir Bio bu Sëñ Béthio moom soxna Aïda Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi rek te wér. Waaw, ñu ngi fi mu toll nii, lii nga gis nii wàccaay la ci li nga xamante ni mooy tabaski bi. Nan ko tàmmee doon ko defee suñu digganteeg Sëñ Béthio, mu jëlaat lépp teg ko ci loxo soxna Aïda. Loolee kat leen di fëddaliwaat suñu digganteeg sëriñ bi. Te tey ku gis yëf yi nii mu demee nii kat, xam ne tànk Sëriñ Tuubaa yi saa su ne day gën a kawe démbam. Waaw, ba tax na lii nga fi gis nii, daanaka xaaju mbooloo mi sax andeeguñ seen xar yi, te daanaka kër gi daa fees ba xar yi mënuguñu dugg sax ci biir kër gi. Waaw, ñu ngi ciy santaat Serigne Béthio bu baax. Waaw, ci boole gii mu ñu booleeg soxna si, xewal yaa ngi yokku, wér gaa ngi yokku, njaboot gaa ngi barkeel. Lu nu bëgg buñ ci duggee Sëñ Béthio fekk ñu si dooley biti, dooley biir ak biti, ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, sant leen Sëñ Béthio bu baax, jërëjëfaat Serigne.
Lii daal ñu ngi santaat sëriñ bi, di ñaan mu yàgg ci loolu te gën a wér. Waaw, tey bëgg lool ci jëfam ji nga xam ne lépp moo ko defal boppam. Xar yi ku ko gis xam ni li jëfu sëriñ bi la. Sëriñ Tuubaa du ay wax, du ay melo, waaye jëf la. Jëf tabaski bi nag wane na. Waaw, te ñu waaj màggal gi boobu nag mooy atte bu leer. Ñu ko ñaan mu yàgg lool te gën a wér.
Jaajëf. Yéen da ngeen a indi woon xar tey, da ngeen a indi woon xar.
Waaye dinañ xar, xar boo xam ne Daaru Salaam la wul foofu ñu ko saas. Ñeenti daara yi ak mbar ñoo koy indi. Xar bu am melo, xaru yéene, xaru cofeel. Waaw, xar boo xam ne daa lakk mboot Sëriñ Tuubaa, mooy couleur yi mooy weex ak ñuul. Waaw, yéene nañ ko ay xari xari xar, waaye ñu koy ñaanal mu yàgg lool te gën a wér, yàggam rek.
Soxna Aïda Saliou, dëgg-dëgg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Amiin. Serigne Saliou. Waaw, man la jëriñ ji bi. Waaw, Daaru Salaam foofu ngeen sagal ndam Jaxaay cité gendarmerie, ndimbalu Sëñ Béthio. Ñu ngi santaat bu baax sëriñ bi. Waaw, ñëw fii ci këru boppam bi, yeesal gi moom Soxna Aïda Saliou. Bés bi mu woote, woo si ay taalibeem, woo si ay ñooñu boppam, ñuy waajal tabaski bi. Ngir kat ñi la ko sëriñ bi daan defee saa su ne, moom dajale xar yi, boobu mbokk taalibe yi ñu jëf ko si jëfu cofeel, indil ko ko. Ngir kat moom Xam Sëñ Béthio, xam ko si yërmande, waaye xam ko sam waaw si jëflante teraanga jëm si yoonu murit. Mel ne lii bu mësaa am, da koy jëmale si nga xamante ni mooy kër kilifa diine yi, rawatina si axlu Mbàkke Mbàkke yi. Am sang bu tedd bi nag def lu mësul am, ndax Sëñ Béthio ko wax, nee na ko yaay gën a gaaw la, yaay gën a neex la. Loolee nag lii daa fireeku si loolu. Waaw, ndax boo gisee lii ñëw fii tey te xaaj bi ñëwagul, ndax xar yi fi ëpp kat nekkoon nañ fi ay fan. Am sax du demee nii, mënoon naa am waaye si beneen anam lay amee. Waaye lii day firndeel ne fa ñuy tibbee du jeex te fa ñuy sotti du fees. Te lii barki Serigne Saliou Mbacké diggalu ko kenn, waaye jëf ci ñu am cofeel ci ñu am suñu diggante ak moom moo jur lii. Ndax ñu ngi koy santaat bu baax. Moom lii de wanaan na ne wax dëgg fa Sëñ Béthio sànniwul. Lii de wanaan nañu ne moom de Sëñ Béthio ak xatan. Lii de wanaan nañu itam li ko Sëñ Béthio waxoon en 2016 fa Kaolack, dinañ dem ba àddina xepp ma si sa jëmm ji. Lii da koy firndeel te si kanam tuuti dina gën a leer. Ñu ngi ñaan mu gën ñoo dimbali, taxal ci ak taalibe ba buñ ko mooy. Ñun lijjantuñu keneen, lu waaye leneen lu am na ko jël. Ñun Soxna Aida lañ am, moom lañ bëgg, moom lañ gëm te moom lañ wóolu, te si moom la ñuy sax ba faw si barke Sëriñ Saliou. Loolee nag ndimbalu Sëñ Béthio di suñu jàmbaar, du luq njuur bëgg ànd ak moom taxut a ànd ak moom. Sëñ Béthio lay dimbali, teg la loxo nga ànd ak moom, si ndigal lañ ko teg. Ba tax na fii la suñu aajo nekk te fii la ñuy jëriñoo li moom la ñuy gis ci gis Sëñ Béthio, moom la ñuy gis ci yëg Sëñ Béthio suñu diggante ak moom. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, moom Soxna Aida Saliou. Jërëjëfaat Sëñ Béthio.
Jërëjëf Sëñ Béthio.
Waaw, Sëriñ Béthio Thioune, jërëjëf. Soxna Aida Tall bi yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Man la jëwriñ universel Iba Niang. Waaw, ñu ngi santaat sëriñ bi ci tawféex bi ñu defalati ak ndam li. Mu mel ni dañoo nekk fii tey jii, mooy bis bi nga xamante ne ci la ñuy daje pour réceptionner xar yi. Waaw, ñu ngi ci waajtaayu joxe xaru tabaski bi. Mu mel ni sama ginnaaw fii mel na ni xaru cofeel yi ñoo fi nekk. Mu doon lu yéeme la nga xamante ne yow mii may jël, soo paree doo defee le tour di nga def le constat. Waaw, santaat nañ sëriñ bi ci bi ñuy dimbalee ba saa su ne ñu ne ci liggéeyam bi. Kon kaddu yi duñ ko guddal, dañ koy yemale foofu, ñaanal soxna Aida taalibe sëriñ Béthio bi mu yàgg fit te ànd ak wér. Waaw,
dañoo gis ne yëf yi ay enclos la.
Waaw, mu mel ni fii dafa ay enclos la. Am na enclos cofeel, am na enclos Sénégal, am na enclos étranger, am na yeneen enclos. Lu ci mel ni jëwriñ universel soxna Boutoor am na fi enclos, jëwriñ universel soxna Adja am na fi enclos. Te loolee lépp doon ay xar ya nga xamante ne dañ ko destiné ci jaam yàlla. Mu mel ni ndigal li mu jëlee woon ci sëriñ bi ci xaru tabaski yi, moom la ñuy wéyale nii. Waaw, mel na ni képp ku sëriñ Béthio doon jox xar ak ku yaakaar sëriñ bi, mu ngi lay jox xar. Ñun ñooy def distribution bi. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi. Mel na ni am na ay waañ tamit yu fi nekk, am na ay waañ yu fi nekk pour mbokku taalibe yi. Tey tamit dañoo amaat ay surprise, mooy dañoo seetlu ne saa su ne ñu fi di gën di yokk. Am na ay kilifa yu fi ñëw, te loolu yaakaar moo tax am ay sympathisants ak ay am di jàmm yu fi ñëw. Kon ñu ngi santaat sëriñ bi, di ko ñaanal mu gën ñoo kàttanal ci liggéeyam bi. Jërëjëf.
Soxna Aida Saliou, dëgg dëgg jëmmi Sëriñ Béthio ji, yàlla na fi yàgg lool te gën a wër. Ñoo ngi santaat bu baax Sëriñ Béthio. Waaye yii ay jëf la yoo xam ne tey kat barke Sëriñ Saliou moom kuy wax Sëriñ Béthio ñëw fi, yow ak ñun bokkuñu xam-xam. Lii bu ñuy wax seuls les faits sont révolutionnaires, lii moo tax ñuy wax lii jëfu Sëriñ Béthio la. Waaw, te lii li ciy kéemaan mooy tey ñi mu dajee fii nii, du ñu imposer kenn ku si ne sa xalaat personnel la. Ba nga xam ne tey li fi nekk li nga fi seen fii la ak si ginnaaw. Xam naa eggo si ginnaaw, gétt gu mag moo si ginnaaw. Yii ni mooy yin présenté gul, am na yoo xam ne présenté nañ ko, moo fële na si ginnaaw. Buntu kër gi gis nga ni mu mel. Te tey jii benn taalibe Sëñ Béthio tey jii su mënoon lii defal ko sëriñ bi moom kese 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 kese. Donc lii dañuy wax ne ay asaka la tey si jëf si loolu suñu yéene la ak soxna si tedd si. Te àdduna dinañ xam ne moom lañ topp, moom lañ gëm. Te wutuñu si xam-xam, wutuñu si dimbalu kenn. Lu ñu gëm la, mu neex ñu, te dinañ koy def. Barke Sëriñ Béthio. Kon ñu ngi si santaat bu baax a baax a baax. Waaw, lépp baax na. Waaw, dañuy wàcc foofu kàddu yi rek. Waaw, di santaat bu baax. Waaw baaba, waaw, yow ñëpp lay seetaan, ndax yëf yi ni nga koy defee mooy dëppoo jamono. Baaba, yow da ngaa dëppoo jamono, yow da ngaa mën a saafante ñëpp. Yow kenn mënu la ci diina ji. Wàllum yoonam saayir mi tamit, waaye kenn fa dugg. Waaye kat n'empêche que tamit xam nga ne tamit ci lii nga bokk. Waaw, bon ñoo ngi ñaan Yëf yi foo bëgg mu egg, waaye yan na fa romb. Dama ñaan si au niveau international, waaye yeneen dem ba lay gis si présentateur yi nekk canal télé yu mag yi, ay TF6. Loolu soxna Aida mën na ko, yan na ko def. Fii lañ ko ñaanee si ëttam bii. Fii la ne fii benn mbokk taal moo gént ne kër gi bu fi kenn solet daal, ndax kun la kun lu fa nit ñaan day am. Ban ñoo ngi ñaan ci barke soxna Aida Saliou, liggéey bi ngay liggéey te ni nga ko maîtriser, ñun dañoo leer na da nga ko maîtriser ndax da nga cee yàgg. Waaw, lii du loo touché baaba ku xam côté multimédia, yow da nga cee yàgg. Donc lii ñoo ngi la si ñaan ay promotion, ay promotion, ay promotion. Yow na nga dem ba àdduna bépp di la si suivre. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi santaat bu baax.
يا الإيداع والضر يا الله.
Dafa bokk cant gi, dañoo jëf 17 avril mu fete boor, ñu wéyale taxawuñu jëf màggalu Serigne Touba yi, ñii matal 100%, ñii ñappale, ñii jëm ci matal te egseeguñ ci tabaski bi. Mu doon lu dalu xel nag. Ren ñu dugg ci tabaski bi nii ñu ci duggee bett ko lool. Loolu nag ak cant la, ak cant dee su ko noox, dee su ko nëbb, dañ koy biree ca kaw. Waaw, barke Serigne Béthio, ngir cant gi Serigne Béthio moom santati nañ ko ci ji tawfeex bu rëy jamono jii nii mu demee. Ah, fi jamono tollu, ñun Serigne Touba dimbali ñu dañu sax ci mbég def yitte Serigne Touba. Ah, loolu nag mooy li nga xam ne mooy li jombe, moo tax bég naa. Waaw, sant naa. Daal di leen indi leen xar yi, andi leen bee bi, maa ngi leen di xaar.
أبدا وسهت بالإبق يا الله أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله أنت الودود لسين خادا موادته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله.